Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jël ziyaar boobu di ko teg ci loxo suñu kilifa muy Sëriñ Hamza mu Cheikh Abdoul Ahad, di ñaan Cheikh Sidil Maxtaar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bis la boo xam ne bis bu am solo la, mën nañoo wax ne mooy bis bi ëmb lépp, ndax bis la boo xam ne ki doon xettali mbindeef yi muy humanité gépp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci guddi gi wala ci bis bi ci la feeñoon jamono. Kooku nag kon ak feeñam màggal ko dafay yey, dafay yell, dafay war, rawatina ci dëkk bu tedd bii ñu nekk mu di Touba al Mahrousa, doon dëkk boo xam ne dëkku Cheikhul Khadim la. Te Cheikhul Khadim ku wax yonente bi da ngay xam ne moo ci gën a yey. Kon màggal ko fi du lenn lu dul fàttaliku jikko yu tedd yu rafet yu sell yi nga xam ne sang ba amoon na ko, te ñu war di ko nafar di ko jàngataat saa su nekk, bu dellusee ñu mën a tari la nga xam ne loolu lañ ci jàngate. Guddi gi niñ ko war a dundale, Sëriñ Tuuba xamal nañu ko, te moo di nañ ko dundal ci lépp loo xam ne lu ñu digle la, bañ caa def lu ñuy tere, ci ay di def ay bernde, di teral nit ñi, di jàng alxuraan, di def ay salawaatu ala nabi, di def ay azkar. Loolu mooy li nga xam ne loolu la sëñ bi digle ñu màggale ko noonu. Ca nam ko daan defe ca njaareem, muy jàng ay xasida, am na ci yoo xam ne sax moom moo ko daan laxasaayu di jàngal boppam, yeneen yi mu wax ay nit ñu di ko jàng. Noonee na lañ koy dundale, te itam noona lañ gis ñu koy dundale suñu kilifa yi di ko def, di topp ca loola ba léegi. Waaw, ndax taarix boobu ku tedd ki fa la ko daan defe, muy Cheikhul Khadim. Loolu mën nañoo jàpp ne bokk na ci li tax nit ñi di dem njaareem di ko fa defe. Bi nga xamee ne jóge na fi itam ñibbi si Touba, ku mel ne Cheikh Mamadou Bachir doon na wéy di ko fa amal. Loolu itam tax na sunna soosu ñu di ko fa màggal màggalin woowu. Waaye nag terewut Touba moom naka jekk ñu ngi ko fi màggal at mu jot, ci saa bu bis ba dellusee, saa bu waxtu wa dellusee. Sëriñ Touba nee na ahyaytu mawlidal nabi min asasi, ci 1301 ci la ko njëkk wala boog ci la ko yeesalaat, ndax ahyaytu la wax, te ahyaytu mooy dundal na. Kon ñi ngi ko doon def, xëy na nam ko doon defee ak nañ ko tàmbaliwaatee gën koo jox gëdd ci bis boobu. Kon ci at moomu ci la taarixal ne moom ci la ko dundal. Booba ba léegi nag muy taarix bu yàgg boo xam ne booba ba léegi dakkul ñu di ko màggal. Ndax Sëriñ Tuuba li ma wax ne dafa gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo ñuy xool la nga xam ne moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne kenn du gëm ci yéen li feek nekkuma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doon li mu gën a bëgg ak jëmm yàlla ja, kon kooka duñ ko mën a jàppe dëgg-dëgg yi jullit. Loolee nag bi bëgg ga suñu sang ba daf ko bëggoon lool moom Serigne Touba, bay ñaan sax yàlla mu may ko muy gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñuy xool dafay mel ni lislaam lépp dafay cosaanoo ci mbëggeel ak cofeel. Cofeel googu nag moom la Serigne Touba daan suuxat, di ko def ba ni mu wuysee fii dëkkaaleeg boroomam. Noona Cheikh Mamadou Moustapha wéy ak kilifa yu baax yi fi nekkoon, ñëw ci Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Khadir, ba ci Cheikh Mamadou Bara ak Cheikh Sidil Maxtaar mi yàlla na fi yàgg lool te wér. Loolee rek mooy li nga xam ne moom la ñuy dundal. Te dundal guddi gi mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg googu mooy tax ñu mën a topp ca la nga xam ne moom la digle. Ndax alxuraan wax na ne bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla, kon na ngeen topp yonent bi, bu ngeen ko defee dina yàlla dina leen sopp te itam dana leen jéggal seeni bàkkaar. Kon loola bokk na ci li tax ñuy xeñtu mboor mooma di ko màggal, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Loolu na ma itam ni ma maa joxe ndigal ko Sëñ Tuubaa yëpp ñu ko fay defee, waaye rawatina gii. Kon damaa bëggoon nga dem fa taxawal ma fa, wut fa sama jëmm.
Ni may ñëpp dañ la faa war a fekk ndax foofu mooy gàmm gi, loolu la ma waxoon.
Dëgg la de.
Fekk maa ko noonu sama ndigal li nga ma joxoon dañ koy soppi wala dañ koy wéyal. Mu ne ma loolu lan la? Ma ne gàmm gi ma joxoon ma koy defee ko Sëñ Tuubaa. Mu jóg toog ni ma boobu moom dañ koy wéyal. Dañ koy wéyal. Loolu nag ku la bëgg a dimbale moo la koy digal, ndax sëñ Tuubaa lu am yonante bi mbokk
Dëgg la, dëgg la.
Ay bokkam bañ nañ ko ngir yonante bi, jiiñ nañ ko ko nitoo di ko ngir yonante bi, sànq nañ ko ngir yonante bi, waaye mu jaral ko lépp, jaral ko tàggoo ki bokk, tàggoo ki dëkkandoo, tàggoo ki xarit, tàggoo ki xame ne ci àll bi ngir sàkku ngërëmul sëñ bi rek, ngërëmul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rëccu ko ndax am na ko. Pay gi ku ne teg ñu sa bët. Mu daan ko dundal ci sunna, ni mu ko wax tansimu bi sunnati yaquduna li jannati ila axiri. Bi mu fi jógee ak njabootam di ko dundal, Cheikh Mahamadou Moustapha, Cheikh Mahamadou Fadil, Cheikh Mahamadou Bassir, ñoom ñëpp di dundal. Waaye nag sëñ Saliou moom Yàlla da koo féetale gàmm, ndax jëkk muy nekk sëñ Tuubaa tamit ni mu fonkoon gàmm daa ko dundal. Man gisuma ba ma nekk xam sa ba léegi ku koy dundal noonu. Bi mu nekkee sëñ Tuubaa nag mu gën a yokk, ñëpp xam ko. Waaye nag na mu ko daan dundalee ba mu nekkul sëñ Tuubaa changé wu ci dara, xanaa man-man baa yokk mu yokk. Ndax fu daara mas a nekk daana fa def ay bernde, ñu fay fanaane jàng Alxuraan xasida bët set. Bi mu nekkee sëñ Tuubaa nag da caa boole loolu ba noppi nag, fu kër sëñ Tuubaa nekk ci Sénégal mu yóbbu fa alalam, fu kër diine nekk ci Sénégal mu yóbbu fa alalam, ngir sàkku ngërëmu sëñ Tuubaa, ngir sàkku ngërëmu Yonent bi. Waaye moom it yaakaar naa am na ko, ndax amul bis gàmmay bisam. Kon kuy sàkku ngërëmul sëñ Saliou sàkk mën koo am ci gàmm, kuy sàkku ngërëmul sëñ Tuubaa mën koo am ci gàmm, kuy sàkku ngërëmul Yonent mën koo am ci gàmm. Loolu nag la ñuy sàkk, moo leen di fii. Kon Yàlla na ko am ñun ñëpp, Yàlla na ko ñëpp am, ko di murit, ko di jullit, lii ku ne xaj na ci. Gannaaw sëñ bi nee na fa man taxaman xëy yaa jooju mu waxoon, ku togg ñam jox ko nit ñi, ku ne xayraati ahlil himma dafa bari, dafa am doole. Ahlul himam ñi nga xam ne tam di layaali wala yadruna xiddataha maalam takun bi layaali asxarul xorom. At mi day dem, sura yi dem, duñu xam sax tey la. Bis yi rek lañu mën a compter. Lu mel ni gàmm daañu ko mën a xam, lu mel ni koor daañu ko mën a xam, lu mel ni lañ ko xam, waaye duñu xam at mi dara. Ñooñu mooy ahlul himma. Te ahlul himma borom bayaan wax na ko, mu jumle nee na lahu himmamun laa muntahan li kibaari wa himmatuhu soxra ajulu min ad-dahri. Koo xam ne sa itte bi gën a ndaw moo ëpp jamono, sa itte bi gën a tuuti moo ëpp jamono. Kon nag koo xam ne dundal nga gàmm da nga am himma boobu, te mooy ashaabu rasul. Wulaay ka xam ashaabu rasul, mën nañu wax ashaabul xadim ba tey. Kon nan sant Yàlla bu baax ci dundal gàmm gi ak defe gi ñu ko defee ndigal ak defe gi ci Sëñ Tuubaa gi. Mën nañ cee rafet njort, ndax daañu wax ni fu ñuy gàmmoo ñam wuñ fa lekk, ñam bi rek buñ fi togg lekk ku ci lekk boo galaxndikoo tuur, bu fekkee dugub la pepp ku ca sax jur gu ko lekk ku ci lekk ñu jégal la.
Laa ilaaha illallaah.
Kon nag ku dundal juddu yonent bi ci kër Sëñ Tuubaa, te kër Sëñ Tuubaa Sëñ Abdu Lahat nee na kuy seetal kër Sëñ Tuubaa set ci bàkkaar, kon ñëpp mën nañoo rafet njort set ci bàkkaar. Yàlla na ko yàgg dundal ci barki Sëñ Tuubaa. Gàmm moom mooy nii rek, moom lañ ko ñaan, waaye Sëñ Tuubaa kenn jëkk ko gàmm.
Dëgg la.
Gis nga li mu way ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn woyul li ñu toll te kenn dootu ko ci way. Lim ni karaamati xattu yet yi rek dafa leer. Samay kéemtaan, sama mujisa mooy samay way. Te buñ doon firi wayu sëñ bi bàyyi laa teg ni sax yaa bu naye
Wallaahi.
Sëñ Abdou Lahad kay kay taala maañ kii mooy dundal gàmm gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Doole sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew. Li nga xam ne moom la sëriñ Amsatu wax, Suñu daje fii ci kër Sëriñ Tuubaa loolu rek la laaj, loolu rek la und. Moo tax liñ ciy dolli mooy dollee soññiku, dollee takkaayu, te xam ne lépp lu tege ci ndigal, kala ko digal moo la ko yenu dalay tiim rek. Loolu nag la ci Sëñ Amsatu yëg, ñun ñu ko ànd ak moom itam loolu lañ ci yëg. Moo tax duñ ci tàyyi, duñ ci yokkat, duñ ci dellu ginnaaw. Gàmm nag bari na ñu koy tudd di ko def, waaye war nañoo jàng Sëriñ Tuubaa moom naka la gàmmoo. Su fekkee ne gàmmu mooy tagg yonent bi, wax ay xar baaxam ci genn guddi ci at mi, Sëriñ Tuubaa ci 24 heures yi jamono ju nekk mi ngi gàmmu ci xasida yi, ndax loolu moo ne ci biir xasida yi, te digal na taalibe bi yëpp ñu jàng xasida yi bët bu set. Kon moom at mi 365 jours yëpp mi ngi gàmmu, 24 heures yëpp mi ngi gàmmu, ndax waxtu du jàll te ab murit jàngut xasida. Kon façon bi mu gàmmoo gisaguñu ko ko gàmmoo ci kaw suuf. Loolu lépp day tegtale bëggam gi mu bëgg yonent bi te amu ca nenn, ndaxte moom lépp lu muy wax, lu wax ja rëy rëy, boo amee seetlu, boo làmbee gis jëf ju ko tegtale. Kër Sëriñ Tuubaa yëpp ña ngi fay gàmmu, waaye kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne nag Sëriñ Saliou moo fi joxe ndigal jox ko Sëriñ Amsatu, te bu ñu tuddee Sëriñ Amsatu tudd Cheikh Abdoul Ahad, kon Sëriñ Saliou delloo na buum ca boy boy ga, ndaxte yéene ju sell ji Sëriñ Abdoul Ahad doon rëddee fii, suñu taxawee Sëriñ Tuubaa gis ne nee na sama kër yëpp nañ ko def na ko suñu borom def muy ay jàkk. Jàkk nag mooy fu ñuy jaamu Yàlla, fu ñuy tuddee Yàlla, fu ñuy santee Yàlla, fu ñuy jullee ci yonent bi. Kër Sëriñ Tuubaa yi léegi giyee ci njëkk, waaye mat na ay téeméer ci àdduna bi. Kon jamono ji ñu toll, fu Sëriñ Tuubaa nekk, fu taalibe yi nekk, ci kër yi mi ngi ànd ak ñoom. Kon fii ñu toog bu ñu umpale ne Sëriñ Tuubaa ngi fi. Loola nag ndimbal la loo xam ne ku ci Yàlla boole, li mu laaj rek mooy sellal yéene, te Yàlla rek tax ngay jëf, ndaxte ña doon fàggu fàggul nañ ñu ku am tawféexi sellal ba mën a jëfandiku wala cëru ca yëf yi rek moo fi ne, moo fi des. Kon loolu la ñuy dollanteeg mbokki taalibe yi, lu ci waaye di def na ko sellal te Yàlla tax, te xam ne Sëriñ Amsatu mi koy def, kaay leen ñu bokk cëru dong la ñu yéene, ndax ku ci ñëw loo ci am sa kër nga ko yóbbu, ci sa livre itam lañ koy bind. Kon ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci boole gi nga xam ne ci yaatal gi nga xam ne def na ko ci gàmmu gi. May soññee ci ne rek ginnaaw mbir mi nii la demee, at mu ci nekk rek nañu fexe ba yóbbu ko fu mu àggutoon ci yitte, ndaxte Sëriñ Saliou kat gàmm tolloon na fi fu ne, waaye yóbbu na ko ci yitte fu mu tollutoon ci pàkk bi. Kon nag su ko bàyyee ci suñu loxo, ci njiital Sëriñ Amsatu, nañ fexe ba jamono ju nekk ñu dolli ko ab taar, dolli ko yokkute, dolli ko ak yëkkatiku ci wet yëpp. Kon ñoo ngi leen di wax ni kaay xewlu daal, kaay jëfandiku, kaay cëru jërut. Boroom ki ñu koy waxal war naa xam ne njëriñam rek lañ koy wutal. Bu ko defee loola war naa yombal ak wuyoom. Kon ñun ñi dëkk ci dëkk bi, bu ñu kenn woowate ci lii, suñu mbir la, su jubatee jërul Sëñ Amsatu yëkkati kàddoom ci lenn. Loola ñoo ngi jàpp ne Sëñ Amsatu foofu la ñu war a taxaw ci wetam. Kon ñoo ngi koy sant bu baax ci seen tur, di ko sant bu baax ci turu mbokk yëpp, ndax ñëpp la ko defal, ñëpp waroon a taxawee lii. Kon am na cant, am na ngërëm ci mbokk yëpp. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ mën a tàmbalee kàddu yi ci li jëm ci bis bi.